Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ko tàmbalee li xew ca Guinée Bissau. Coup d'état, président Umaro Sissoco Embaló jamono ji mi ngi ci loxoy militaire. Ci xibaar, ñi ngi ko téye ca état major armée de terre. Coup d'état boobu nag jaare na fa dakkal processus électoral bi, ndax dañu voté woon ba noppi di xaar kan moo gagné. Siiw di Saprera ci leeral.
Jeune Afrique moo njëkk a xamle xibaar bi. Ginnaaw gi la ko Mballo si boppam daal di confirmer. Ci xibaar yi mujj, président sortant bi mu ngi ci loxoy armée bi si siège état-major de l'armée de terre. Loolu la ñu benn proche am daal di xamal. Président Mballo, militaire yi teg nañ ko loxo ci booru tisbaar, muy ab coup d'état législatif ak présidentiel yi. Mbir mi nag moo ngi am jamono ji nga xam ne ñaari parti yépp, ku si nekk moo ngi wax ne moom moo gagné élection yi. Militaires yi jël pouvoir bi, ñoom raison yi ñu avancé mooy dafa am ay politiciens ak ay cartel de drogue yoo xam ne dañoo bëgg a nasaxal réew ma. Waaye nag nekkul président Mballo kese la ñu jàpp. Ministre de l'intérieur bi ak chef d'état-major des armées bi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci loxoy armée bi.
Ci xët wu tukkee ci Fernando Dias da Costa doon wujje ak Umaro Sissoco Embaló, moom siiwal na ni moom moo gagné ci résultat yi nga xam ni dajale nañ ko, ba tax jàpp na ni bu kenn jéem a nasaxal nguuru Bissau jamono ji. Fatima Touré lañ ciy àndal ci leeral.
Gannaaw jonganteem jiitu réew bi am ca Guinée Bissau, candidat bi di Fernando Dias da Costa moom mi nag jël na kàddu ci jamono ji nga xam ni commission électorale indépendante ñoom ñi de nag ñu ngi woyal li nga xam ne nag moo di recensement national des votes. Mu daal di rafetlu bu baax forte mobilisation bu citoyen yi am, waaye tamit climat bu dal bi nga xam ne li nga xam ne nag moo di renversement pouvoir boobee nga xam ne tey armée bi moo ngi menacé li nga xam ni moo di stabilité dëkk bi.
Fatima Touré, ñu wax ci Adama Ndiaye mi ñàkk bakkanam, agent de constatation douane la, bokkoon ci brigade bu Thiès. Camion moo ko mbëkk. Moom mi ngi àndoon ak yeneen naataangoom agent de douane yoo xam ni ci côté Daaru Xuddos fare ca Mboro lañ doon liggéeyee. Nee ñu ba ka camion, chauffeur camion bi séenee noonu la yéeg yegsee seen kaw ba mu mujj ñàkk bakkanam. Enquête bi mi ngi wéy, chauffeur bi teg nañ ko loxo, waaye am na ñeneen ñoo xam ni ñi ngi leen di seet jamono ji. Ñuy massawu njabootu Adama Ndiaye moomu. Wax ci wàllu wérgu yaram fii ci réew meek ñaareeli fan grève ànd gësëm ànd ceeg SATSUS ak jafe-jafe yi nga xam ni indi na ko. Habib Faye, reportage ci leeral.
Ñaareeli bés gi ñu gàntal liggéeyu faj mi fii ci biir Sénégal, coalition jonction bu lutte ànd gësëm SATSUS ñoom dañ leen mujjee aaye seen doxuk ñaxtu. Waral na it ab sit-in la ñu amal ngir janoog l'état wu Sénégal mi nga xamante ni secrétaire général bi di Mballo Dia Thiam ne lépp lay matale ngir seen doxuk ñaxtu googee mënoon a am, jëfee nañu ko.
Ndax koo xam ne depuis plus d'une semaine déposé nga sa l'autorisation de marché, mu nekk étape bu amoon importance bi doon d'ailleurs l'avant dernière activité. Lu ñu naqari la, lu tiis la, loo xam ne aussi lu ruslu la, ndax yaakaaroon nañ ni ak état bi ak li ñu fi wax lépp ba ñu ànd ak ñoom ci beaucoup de choses, yaakaaroon nañ ni lii war nañ ko dépasser.
Teewul itam ñu ne caayug bés gi des nañu gën a ceytuwaat seen ñaari fan yañu lànk bañ a liggéey lan la jur.
Ñu on va évaluer le marche bi, interdiction bi. Bu ñu neexoon sax génn, mais dañoo xam ne comme ni ñu ko waxee, on est légal, parce que bu ñu génnee du mujj fenn. Mais dinañ marche, bu ñu waree marche dinañ marche, mais loolu évaluation la ñu def bu ñu jógee ci lii, parce que am na lu fi xew ci diggante bi, le décret est sorti.
Ñoom syndicaliste yi di gën di ñaawlu taxawaayu ko seen jëwriñ gi, gis ne moom mi tekkaaralam gi jaaxal na leen.
État bi ak li ñu fi wax lépp ba ñu ànd ak ñoom ci beaucoup de choses, yaakaaroon nañ ni lii war nañ ko dépasser. Malheureusement, et c'est encore pire, parce que bu dul dara sax nga tontu nit ñi leen mënta nekk, joxe ay explication ñu comprendre, mais loolu yëpp amu ci.
Donte sax gàllankoor nañ faj mi fii ci biir Sénégal, ànd gësëm ne ñenn ñi nga xam ne moo di cas d'urgence yi, ñoom ci ñaari fanuk grève yi jël nañu leen faj leen. Loolee di wane ne ay doomu aadama lañu, te it la leen gën di soxal moo di nit ki mën a am wérgu yaram.
Habib Faye, ba léegi ci wàllu wérgu yaram, Sénégal dafa mel ni Greffe rénale roño niñ ko doon greffé dafa taxaw gannaaw ñeent yi nga xam ni guléet mu amoon fi novembre 2024 ca hôpital bu Wakaam, hôpital militaire Wakaam lañ ko defee woon. Mu lëkkaloo ci woon jamono jo ak hôpital Le Dantec. Lu waral taxaw boobu mel ni koppar bokk na ci, waaye yeneen xeeti jafe-jafe yoo xam ni am nañ yaakaar ni weeru décembre bi danañ ko far ba dana tàmbaliwaat greffe roño fii ci Sénégal. El Hadj Farika, président Conseil national du don et de la transplantation, bokk na ci li mu dénk Fat Bintou Konté ak Amadou Ba ci reportage bi indi ci leeral gu yaatu.
Ci atum 2023, ci weeru novembre bi, les trois premières transplantations rénales yi amoon fii ci Sénégal, ñu defoon ko ak succès nag. Mais nag boobu ba tey intervention yu jëm ci wàllu woowu dafa bariwul dara.
Commencé woon nañ 2023, defoon nañ transplantation 2023, 2024 def nañ, 2025 bi defaguñ, mais am naa yaakaar, en tout cas suñu mbëbët mooy ñu def ko avant fin décembre, au moins ñu def ay trente, comme ça année bi bañ blanche. Su ko ni yaakaar naa dañ ko def léegi nag ci mois de décembre bi. En tout cas loolu mooy suñu yéene.
Li nga xam ne nag moom moo di ab koppar nekk na la ko gàllankoor. Bu ñu xoolee sax situation bi tax na ba nguur gi fas yéene nag li nga xam ne moom moo di ay financement dugal ko ci mbir yi ngir nit ñi mën a supporter coût intervention bi lee.
Arrêté ñaari facteur la. Premier facteur bi mooy xaalis bi, financement bi, parce que ñun c'est pas que amul ñi ñu war a transplanter, mais ñi ñu war a transplanter lu ci ëpp vraiment soo jëlee 10 yi 9 ñi fekk mënuñ koo fay, mënuñ jël seen bopp en loolu moo nekkoon dafa bon. Cher na, cherul, parce que soo comparé ak dialyse bi du dara. Mais am na ñoo xam ne même dialyse bi mënuñu ko def, même passe dem dialyse ñetti yoon ci semaine bi duñ ko def, parce que dañuy tëb, parce que mënuñu pas am passe. Donc loolu moo nekkoon gàllankoor bu rëy bi. Mais loolu vraiment mën nañ ci sant Yàlla, santaale autorité, parce que seen siège décidé nañ à partir de 2026 danañ def benn enveloppe pour transplantation bi.
Bu ñu déglu ki nga xam ne moom moo di le professeur El Hadji Farika, di ñu xamal ni consortium bi nga xam ne moo lié woon hôpital Le Dantec ak HMO, mu di hôpital militaire de Ouakam, dafa jeexoon tamit, moo tax il fallait que ñu renouveler ko ngir mën a amalaat yeneen opération.
Beneen deuxième point de temps ci machine bi, xam nga yow soo fa jógee déjà pré journée boobu perte nga ko, soo fa génnee sonn, donc dootoo mën liggéey presque, absentéisme bi. Beneen affaire bi, soo naree tukki tey fu nga war a, il faut fi ngay dem mu am obligatoirement dialyse, parce que si am da nga gis ñu gàdda.
Fii ci Sénégal, bu ñu xoolee lii nga xam ne moom moo di maladie bi.
Jégalu ci élément boobu mu jaam jafe-jafe ci wàllu technique. Waxtaanee ba léegi wérgu yaram, cancer prostate, naka la ñuy def ba ñi mu dal ñu faj leen te duñu fay dara. Loolu mooy jéego yi nga xam ni docteur Modou Ndiaye di urologue am na yéene ñu def ko ci feebar boobu. Mi ngi ko siiwal ci journée dépistage ba ñu amal ca hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Foofu lu toll ci 200 daaj nañ leen fay seet. Modou Ndiaye mi ngi, docteur Modou Ndiaye mi ngi dénk kàddu yooyu Abdoulaye Anne foofu ca Géejawaay.
Ñu participer nañ ci dépistage bi à un nombre assez conséquent. Tey am nañ nombre bu xaw a bari parce que ëpp na 200 personnes, donc du lu ndaw, 200 nit ëpp na ko, parce que jàpp nañu taux bi ñu am ren moo ëpp taux bi ñu amoon daaw. Buñ fekkente ni si ni bëgg nañ continuer di faj nit ñi vers la gratuité bi, il faut mu am ci certes ci yenn médicaments yi, parce que yenn médicaments yi mooy problème, parce que yenn médicaments yi moo gën a cher. Yooyu nag gis naa ni fan yi ak Association sénégalaise d'urologie bi wax ci mu ciy wax ak gouvernement bi, am na ci yoo xamante ni si ni wàññi nañu njëg bi, parce que njëg bi da doon def nit ki dana doon fay à peu près 250 000 ba 300 000 chaque 3 mois da ko doon dépenser pour faj bi. Gis nañ ni njëg googu nag wàññi nañ ko bu baax a baax a baax. Donc loolu nag lu baax na, waaye lu ñu ko gën a mën a wàññi mu gën a jàppandi ci pour population.
Wax ci diggante takk der yeeg étudiants yi, laale gi dox seen digg. Kon université Cheikh Anta Diop ci àllarba bi ci suba si la ko waral, étudiants yi mer ba fut, seeni payoor bourse yi lañ doon laaj. Reportage Pape Djibril Gueye ci leeral.
Maanaam tey lépp lu ñuy def ci science dañ koy natt, di ko natt nag day laaj nga ne tey ndox mi ak xorom mi su ma ko boolee lan lay joxee, ci gàttal ci explication, parce que c'est très scientifique. Léegi loolu Dafay coûter cher, dafay jar li muy jar dafay bëri, li muy laaj dafa bëri ci ay moyens, ci xaalis. Donc soo ci amee ay étudiants yu bëree bëri, daanaka daal yenn expérience yi dootoo ko mën a def. Léegi pour mun ko def, li ñuy def mooy ñu ne xaaral ñu xool suñ ko simuler par ordinateur, maanaam tey fexe ba ordinateur bi ngay nattee ndox ci biir ay acide ak yenn affaires yi, donc du yàqu, mun nga ci recommencer waat nu mu la neexee, mais en réalité du jeex. Alors que soo yàqee ñaari bouteille acide wala affaire yooyu noonu, donc da nga koy jëndaat. Donc cette fois-ci loolu daal la ñuy gagné ci expérimentation assistée par ordinateur. Ba pare day nekk xarale yu bees yi nga xam ne dañ ñaan tey ñun suñu xale yi fi nekk ñu ngi def expérience, ñu ngi jàngat science bi, di xool li ñuy def, est-ce que ñu ngi koy yëg, ñu ngi koy jàng, parce que tey expérience loolu lay joxe. Nit kiy def expérience yi dafay yëg li muy def, bokkul ak nga taxaw rek ñu wax la ko ci kayit nga jàng ko, mais dafa laaj ngay dugg ci ay laboratoire di def li ñuy tuddee expérimentation, di natt naataaleeg yooyu. Donc loolu daal mooy objectifu EXAO, mooy dimbale ñu ba ñu mun a jàngal xale yi ñu def expérience sans pour autant ñu yàq ay produits, sans pour autant ñu truc, te ba pare ñu gën a am ay possibilités mën a def ay analyses yu gën a pertinentes.
Kooku ngeen dégg, professeur Ismaïla Diouf, doyen faculté des sciences techniques, université Cheikh Anta Diop bu Dakar, doon leeral ci EXAO ni ngeen ko déggee ak njàng mu xarale mi nga xam ni moom la ñu bëggal étudiants yi ma leen doon wax ni dañu doon grève ba laale ak takk der yi. Pape Djibril Gueye amoon yéene nettali leen na mu fa demee ndax seen ay bourse yu ñu doon laaj. Pape Djibril Gueye teewul, ñàkkul ci yeneen xibaar lay doon, ngeen ànd ak moom ak nettali gi. Abdou Nguer jàkkaarloog taskati xibaar yi, chroniqueur bi gannaaw ba mu génnee kaso, jàpp ni dañ ko jaay doole te it attewuñ ko ci mandute. Lenn ci ay kàddu yu mu dénk Habib Faye, ñu teewlu.
Ma ñëw audition, moom bi may auditionné ci boppam, li ma jaaxal, Jean Paul Diop, bi ñu waxee ci apologie crime ba pare, dana ma si seeka booy, man xam naa ne defoo apologie crime. Maître Fall a ngi toog, mu ngi may dégg, maître Baba Diop a ngi fa. Mu ne ma parce que li nga doon expliquer, malgré ni nga ko doon expliquer moo garaaw, mais beneen yoon da nga koy expliquer nii nga ma ko expliquer. Parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru, boo ko songee buñ la rayee perte nga. Kuy manifester wu da ngay dem ci mbedd yi nga manifester wu, au moins sax nga saal sànni xeer, taal puno, loolu tane na donte baaxul. Mais boo demee ci caserne bi nga song ko, boo yi dañu taal gendarmerie Diaobé, ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo, mais alors que gendarmerie dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko. Ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga. Mu ne loolu apologie crime la, dama woote pour ñu rey nit ñi. Man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre. Moo tax dinaa ci ñëw ci UMS ñoom tamit. Bi ñu waxee loolu, ma ne ko Jean Paul Diop, mu ne ma yow defoo apologie crime, avance au chef de l'État. Mu ne man li ma ne rapport bii ñu defar te dinaa ci ñëw, yëfu jubadi la. Nee na man président laay waxal, c'est-à-dire kon man su ma ko déggee, président moo yoroon machine am defar rapport bi publier ko quoi, su ma ko déggee.
Keneen ko jàkkaarloog taskati xibaar yi, Tahirou Sarr, président parti Les Nationalistes, ne la ñuy dégg diggante président de la République ak premier ministre dalul xel te day nësaxal république, du li war. Te it la nga xam ne ci wàllu koom mi ngi leen di xaar moo gënoon a nekk yitte ci askanu Sénégal. Moom Tahirou Sarr, ay kàddoom Habib Faye moo ko taataan, ñu teewlu.
Même que maanaam le président, le nouveau président prenne fonction, mais Yàlla moo ko dogal. Kon ça veut dire que tam Yàlla xëj na tamit am na lu mu ci nam. Mais li wër ba wër mooy il faut ñu xam ne que même bu fekkee am na ñu ko bëgg, jarul bëgg, parce que loolu instabilité réew bi lay jur. Nag président ak premier ministre suñu demee ba maanaam jubootuñu, ba maanaam mënatuñu ànd, loolu day indi problème ci réew, day indi instabilité ci réew. Même si que man à l'avance j'avais dit que Ousmane Sonko mënul nekk premier ministre durant 5 ans. Loolu je l'avais dit, je dirais pas que je l'avais prédit, mais je l'avais dit, parce que aussi premier ministre, comme ni ñu koy xamee, fusible la boo xam ne à tout moment day tëb. Lu tax muy tëb? Parce que maanaam soo liggéey pendant un an et demi à 2 ans, résultat su amee wala mu ñàkk am tamit, il faut que maanaam le président gis keneen wala gis leneen, beneen équipe pour mën a maanaam gën a doxal wala gën a taxawal. Et je pense que là egg nañ presque si 2 ans de pouvoir yoo xamante ne sénégalais yi su ñu nee gis nañ résultat, defe naa xëj na ñu fa far kese ñoo ko mën a wax, mais sénégalais yi tey lañ gën a sonn, tey lañ gën a ñàkk. Et le pire, ñu ñuy sonal ci ay waxu coalition ci loo xam ne tegul fenn.
2022 def nañ élection locale, après def élection législative. 2023 pareil, 2024 présidentielle, 2024 encore élection législative. Depuis 4 ans enchaîné nañu presque quatre élections yoo xam maanaam ay milliards lañ ci dépensé, te ba tey sénégalais yi kontaan nañu, gisuñ ci seen bopp. Tey ñu bëgg ñu wax ñu ay waxu coalition, man pour man c'est pas sérieux.
Dem ba Thiès, foofu jàngu bi dalal na docteur Djim Dramé, chargé des affaires religieuses. Moom la président de la République tabb mu koy doxal mbir yu mu xeetool ca diocèse bu Thiès. Cheikh Anta Diop, Sey Latir fekke nañ ndaje mi, ñu teewlu.
Abbé Albert Sène di administrateur diocèse bu Thiès, nekk intérim ginnaaw bi ñu affecté Monseigneur André Guèye, dalal na Djim Dramé mu yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllu affaire religieuse te njiitu réew mi fal ko ko jamono yi ñu génn. Àndoon ak délégation dikkoon fii ci Thiès, doon daje ak waa jàngu bi ngir nag ñu booloo nekk benn, fexe ba jàmm ak dal gën a am ci réew mi.
Bu ñuy wax laïcité au Sénégal, dañ ko war a adapté ak suñu réalité ci wàllu diine, ci wàllu social, ci wàllu culture. Loolu la président comprendre, moo tax mu créé lii direction bi, te nee na dafa ko bëgg a yëkkati mu gën a kawe. Yéen a ji président am, kenn ku nekk fexe def li nga war a def, ñu ñaan jàmm ji gën a law, vivre ensemble gën a law, ñu àndandoo dund li ñu jëlee ci suñu maam yi, ñu fexe continuer garder ko, jox ko suñuy sët ak suñu doom yi ñëw. Loolu lay mooy suñu obligation. Incha Allah ci la ñuy liggéey partout au Sénégal bu neex Yàlla.
Abbé Albert Sène ne nag lii lu mu rafetlu la, te lii njiitu réew mi bëgg, ñoom ñii di ay kilifa diine dinañ ci taxaw ngir ñépp nekk benn, réew mi am jàmm.
Te loolu vraiment monsieur le président de la République comprendre na ko, te je pense que maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Donc vraiment ñun taxaw nañ ngir jàppale ko ci loolu, di ko ñaanal ndax Yàlla may ko kattan, sago ak wërgum yaram bi muy jëmale Sénégal kanam.
Djim Dramé di chargé des affaires religieuses nee na dootul yàgg daañu tabb lu ñuy wax ab délégation spéciale boo xamante ne dina dajale kilifa yi ak ñëpp ñuy yëngu ci wàllu diine ngir ñu am seen autonomie bopp.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñuy gërëm di sant Daniel Diouf mi nga xam ni ci wàllu rédaction ba moo fa farale, moo fa faroon ci kilifteefam ñu togg xibaar yi. Pierre Da Silva it ci kilifteef régie bi. Ñu leen di gërëm di leen sant, di leen gërëm di leen sant yéen ñi àndoon ak ñun, di leen ñaanal fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf.